Actu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki commune Diass, di nuyu mbokk Sénégal. Maa ngi tudd Sofietou Kébé, ma dëkk fii ci commune Diass, nekk ci membre ci groupe Solution Diass bi nga xam ne président Djiby Ciss moo ko jiite. Bésu tey bi, li ko waral moo di ne ñun dañoo tàmmoon chaque année ku ñuy wax président Djiby Ciss, mu nekk président groupe Solution, daan ñu may loxo ñuy célébrer journée mondiale du 8 mars, nga xam ne daf ñu daan jox ay col lu mel ni solu ne ay yëre nduróole, daal di jël ñi nga xam ne ñoom tey liggéey nañ ci Cour Safé lu nit mën a teg ba te nga xam ne intérêt général fii commune Diass la, mu jël leen sargaloo leen ci bis boobu, jël lu mel ni tey lu ay cadeau ñu sargalaale jigéenu jàmbaar yooyu ci biir gox gi di commune Diass. Waa xam nga jamono gu ne ak li ciy xew. Tey dañoo tere rassemblement yi, tey dañoo tere, te ku ci nekk xam nga ni Covid bi, ça tue, c'est une maladie très dangereuse, ba nga xam ne tey li nga xam ne moo méngoog jamono ak fi jamono toll, ñu xam ne tey bu ñu jëlee ay masque jox ko les couches vulnérables, nga xam ne ba ñu waxtaanee ñun jigéen ñi entre ñun, moom ñoom la ñu ciblé, mooy ñi nga xam ne màgget yi nga xam ne ñoom ce sont les facteurs à risque sax, mën nañ wax loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Maa ngi tudd ay boobu Seydou Sow, maa ngi bokk ci groupe Solution Diass nga xamante ne bii le président Djiby Ciss moom moo ko jiite. Donc ngeen baal ma balaa may door, une pensée pieuse à notre sœur boo xamante ne bii daaw à pareil moment ñu ñoo nekkoon di dem di ñëw, di dagg di séddale, nekk ci wetu président Djiby Ciss, mu di soxna Ngane Fall. Tey ji Yàlla weddi moom, ma ngay noppalu. Tey ji nag ñu wéet lool, waaye nag ñu war a taxaw rek ci taxawaayam, ci kàddoom moom itamit, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di jaay Seydou Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene séddale 5000 masques aux 19 villages, les personnes du troisième âge des 19 villages de la commune de Diass. Ñoom la suñu président Djiby Ciss yëkkati 5000 masques ne nañu dem ci ñoom jox leen ko, ndax sooy xool ñoom ñooy nit yi nga xamante ne ñi ñoom la feebar bi di gën a yab. Loolu moo waral bés bi tey. Disposition bi nga xamante ne bi moom laa leen bëgg gën a ñaax, ndax déjà ñun ñu ngi ci woon, ndax le président Djiby Ciss depuis bi Covid bi commencé bu di le 2 mars 2020 ba léegi mi ngi ci. Gis nañ lépp loo xamante ne lii ay jéego la yi nga xamante ne yii def na ko ci, joxe na ceeb et tout. Kon tey jii dañuy ñaaxaat rek, li ñuy ñaaxaat moom moo di ne ñun jigéen ñun ñooy jigéen, ñun ñoo war a ñaax suñu ay doom. Su xale yi suñuy dem école, ñun ñoo war a jël ay dispositions. Suñu wàccee, ñun ñoo war a jël ay dispositions. Ñun ñooy nekk ak troisième âge bi, maanaam nitu mag yi ci biir kër gi. Jigéen ñi ñooy gën a nekk ak ñoom, ndax jigéen ñi ñooy nekk ci biir kër yi di sëy. Kon ñu gën a attirer seen attention rek que ni que feebar bi mi ngi fi, ñu gën a bàyyi suñu xel ci mesures yi, maanaam ñu takk suñuy masque, jëlit li nga xamante ne lii moom moo di suñuy ay gel wala ñuy dee di raxas suñu loxo.